Ministre bi ñu dénk wàllum environnemental tegoon ay tànkam ci dëkk bu sell bi di Touba, Mame Thierno Dieng ànd ak délégation bu takku ngir jébbale si jumtukaayu takkoo takku jëm ci wàllum mbale, moo xam bale wala brouette wala mboolem loo xam ne rek day setal. Mame Thierno Dieng andi ko ngir rek jàppale ko ñi nga xam ne jamono ji ñooy bale dëkk bu sell bi di Touba.
Waaw, ñoo ngi balaa ñoo wax li fi indoon, dañuy sant li ko waral, ndax bu ñuy sant ñoo ngi sant suñu borom moom mi nu may fekke tal yéene ak am. Ñoo ngi koy sant aussi ci li mu nu mayee kilifa gu mat gu mel ni sëñ Mountakha Bassirou, ndax war a doon yomb na waaye mat a doon gën, te moom war naa doon, mat naa doon. Te boo man xam naa lu tax mat a doon, ndax ba mu doon ci sëñ Mountakha ba léegi xalifa su mas a nekk fam la war a féetale. Loo doonul dongaam nag mënoo doon sëriñam, daa doonul dongaam ba mat, moo tax tey mu nekk sëriñ. Loolu yaakaar naa lu ñu mën a war a wax. Ñoo ngi sant aussi waa kër sëñ Tuubaa yi fi teewoon yëpp, te sëñ Cheikh Lappé jiite di sant monsieur le maire, di sant ñëpp ku nu limul ba bu la gisee rek ñoo ngi lay sant. Lu ñu indi tey nag ñaar laa fi ñëwee, ñëwee naa ci turu ministre, ñëwee naa fi ci taalibe sëñ Tuubaa. Li ma fi indi damaa gaawtu indi ko, ndax Tuubaa loo fi indi boo gaaw la ñëw ñu indi fi lu ëpp wala ñu indi lu fàtt. Loolu tax ma gaaw ñëw, te li may indi itam war naa gaaw a ñëw, ndax dëkk bi dañoo bëgg mel na mu mën a mel ba mën a teeru gan yi, te la ca war a jiitu mooy set. Donc lu ñuy set setale moo fi war a njëkk, moo tax du gaawtu ñëw. Loolu daal leen indi woon. Lim bi moom jërul ma koy wax, filmer leen rek li ngeen gis, bu ngeen ko gisee rek bu ñu xamee dañ xam.
Unité bu nekk yokku na.
Yokku na, yokku nañ unité bi, indi nañ lu ndaawul indi, ndax camion bi nga gis li ci nekk wax naa ko léegi, 300 sax la, 500 ay paan yu ñuy raxasoo, 500 lu nekk, lépp loo xam si rek ci wàllu set la. Dana la mas a ñëw, te moom mii moo ko fi indi, te li mu fi bëgg a wane mooy li mu fi indi. Loolu aussi lu kii la, te ñoo ngi ñaan suñu borom ba bu dew delsetee mu mayaat nu jëf jumtukaay yu tax nu mën a yokk li mu defee woon.
Ministre bi nag mu yegsi ci dëkk bu sell bi di Touba, Serigne Cheikh Mbacke, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Lappé, ak meeru dëkk bi di Abdou Lahad Ka ñoo ko teeru. Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo yore lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum setal dëkk bu sell bi di Touba, di wane nag mbégteem ak ci li nga xamante ni mooy jumtukaay yi ñu ko indil ci dëkk bu sell bi di Touba.